Du Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Aatu Wàdd ma réeroon feeñ na démb ba xëy di jàllaa ñëw ci yéenekaay yu tey. Bés bi Le Jour nañu doomi lay Wàdd ji di Karim Wàdd, ginnaaw ay at yi mu toog kenn déggu ko mu wax, def na démb ab déclaration ba def message bu mu jagleel askanu Sénégal. Teg na programme am, teg ci wax yéene ji mu am muy doon candidat buy juboole ak a boole, maanaam candidat de l'unité et de la réconciliation. Journal bi nañu ginnaaw bi mu xam leen ne exil ba mu ne woon jeex na, moom Karim Wade lancé na campagne am. Point Actu bind ne Karim Wade jël na daat diggam ak askanu Sénégal, donte nag waxul kañ lay dellu si ci réew mi, waaye nee na fi mu nekk nii wëlbatiku na ci dundu gu ànd ak yaakaar. Yam wax ci discours démbam ba, moom Karim Wade, am na yenn yu ci journal li Quotidien xëy jukkil ci xët mu njëkk. Ci xët mu njëkk Le Quotidien ñu mën faa jànge ne moom Karim Wade, tëj gi ñu ko tëjoon kaso ba léegi da ko mitti, mi ngi mu guux, mi ngi mu log ba léegi yàbbiwu ko, ne ñaawluwaat na ko ca waxi démbam ji. Waxam joojee di discours démbam ba moom Karim Wade, Direct News lim ci seetlu ba bind ko ci xët mu njëkk, moo di discours bu bari ay laaj yu amuti tontu. Lu tax moom Karim Wade mu wax bu nuppite waxti wolof? Journal bi nee nañu loole ab laaj la bu amul tontu. Kañ lay dellusi ci réew mi? Ñëpp bëgg nañ koo xam te waxu ca. Looleet ab laaj la bu amuti tontu. 138 milliards di 138 milliards yi ñu ne moom la amee réewum Sénégal, looleet askanu Sénégal yépp bëgg nañoo xam lu ca xew dëgg-dëgg, te moom Karim Wade waxu ca benn yoon. Double nationalité gi mu yore te ne dafa bëgg a jiite Sénégal, looleet journal bi nee nañu laaj la bu amuti tontu. Public yéen a kaay mel ne ku naan ñu ponk boobay moom mu di double nationalité bi mu amee, il faut que da koy lijjanti. Njuumte leneen lu mu def ci waxi démbam ji, Public yéen a kaay nee nañu mooy ba muy wax ba ne moo Sénégal natal. L'Observateur xëy di natt ak a càmbar waxi démbam ji moom Karim Wade. Am na benn expert en communication bu wax waa L'Observateur ne gisul ci kàddu Karim Wade yi message bu fort bu ko mën a jural lu bari. Bari na yéenekaay ñu xëy ndool yu xëy dellusi ci message à la nation bi président Macky Sall def keroog dimanche 31 ci weeru décembre 2023. Journal Les Échos nañu tàggatoo na tàggatoo bu doo yaram, boole ci kit wax li mu nar a def bés bu wàccee ci siisu président de la République bi mu toog. La Sénégal nañu ci xët mu njëkk Macky Sall tàgg na waa Sénégal. Le Mandat nañu ginnaaw bi mu defee bilan bu 12 yi mu def ci bopp réewum Sénégal bu nuppi, Soleil national mi ko tuddee un homme d'action dellu si na ak ñun ci bilan ak it li mu fi bàyyi ci bopp réewum Sénégal, ba di ñu xamal moom journal bi ne président Macky Sall teg na suñum réew di Sénégal ci yoonu yokkute, boole ci ki digg ne élection présidentielle yi ñu jëm, donte du ci bokk, terewul dana def kemtalay kàttanam ba lépp jaar ci yoon. Sud Quotidien nañu ay jaloorem la génnee keroog teg ci taabal ji doon ko discours à la nation we. Message à la nation, bés bi Le Jour ni mu ko tuddee mooy message à la nation. Sagesse ba des na, ndax Source A mi ngi ñuy wax ci xëtam mu njëkk ne maire mi mu guuxal Ousmane Sonko, moom Macky Sall ba léegi goqiw ko. Moom Ousmane Sonko, ñooñom yi di waa Pastef, Walf Quotidien nee nañu ci force yëf yi ca la ñu toll, ne lu jege 20 formation politique ak juróom-ñeent daje nañu ba investir ko, donte ba ñu koy def dañu koo xumtu, ci lieu privé la ñu ko defee. Liñ doon bañ mooy état bi yëg ko yàqal leen. Mouvement ñëpp bi daje keroog doon investir candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba, xibaar bi mi ngi ci xët mu njëkk Source A. Ci monument de la Renaissance, yéenekaay bi nee nañu fa la xew-xew amee woon. Mobilisation bu rëy la ñu fa gis, mu doonoon ci teewaay premier ministre Amadou Ba, candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi, waaye ci ay responsable yu bari yu fare ci mouvance présidentielle bi, ku ci mel ne docteur Augustin Tine, Mor Ngom, docteur Malick Diop, Abdoulaye Diouf Sarr ak yeneen responsable. Borom mouvement ñëpp di Khadim Dia, di conseil technique ca primature, ay kàddoom ci yéenekaay bi muy wax ne li ñu gis ni daf ñuy gën a jox yaakaar ju rëy ci ne suñu candidat Amadou Ba mooy doon le candidat de la jeunesse. Candidat yi seeni dossier nekk ca Conseil constitutionnel, Tribune mi ngi ñuy wax ne ci première journée contrôle parrainage bi am na lu mat 15 candidat yu ñu rejeté gum seen dossier. Journal L'Info nañu la xewagum kay ca Conseil constitutionnel du jàmm. Li dul jàmm mi ngi ci xët mu njëkku Libération. Benn doomu Sénégal bu ñu fital mu faatu ci Amérique ci anam wu ñaaw te doy waar. Waa ji Jiin Ñang la tudd, amoon 25 at. Nicaragua la jaare ba dugg États-Unis, àndoon ak yeneen doomi Sénégal di wut liggéey, am benn wata bu ñëw ba toll ak ñoom, wàcce vitram ci biir wata ba am ku ca ne woon, moo génnee fitalam sox ko joxar bi ko ci kaw doomu Sénégal bii di Jiin Ñang, mu faatu ci digg mbeddi Amérique yi.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaaru 8 heures yeeg RFM. Élection palak njiitu réew 25 février 2024, contrôle ak caytu gi ñeel wàllu parrainage yi, commission bi nu ko dénk boobu contrôle dina daal di tàmbaliwaat liggéey bi ginnaaw bi ñu ko ajandee ndax njeextaluk at meeg njeextalu ayu bés bi nu génn. Dinañu sóobuwaat ci liggéey ba tey ci talaata ji ngir rek waññal gaa yi seeni parrainage mat naam matul, dëppoo naak yoonam déet. Karim Wade bokk.